Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Histoire bii nga xam ne moom la ñu leen indil tey, mboolem histoire bu ñu leen mës a indil am na solo, waaye bii nag bokk na ci yi nga xam ne ñoo gën a am solo, gën a làmboo ay njëriñ bu baax a baax a baax a baax a baax. Mu xewoon ci jamono yonente Yàlla Muusa alayhi salaam, muy histoire bu daw yaram, histoire boo xam ne képp ku ko seetaan di nga xam ne waajur du moroom, di nga xam ne ak waajur lu diis la. Moo tax mbokk mi, ñi ngi lay ñaan nga bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax, ndax képp koo xamante ni seetaan nga ko rek di nga ci mën a jëriñu bu baax. Ci jamono yi yonente Yàlla Muusa alayhi salaam la woon. Yonente Yàlla Muusa dafa mosoon a nekk ci barab boobee nga xam ne daan na fa nekk di jaamu Yàlla sun borom, di deyaaleeg moom, mi barab boobee nga xam ne moom la ñuy wax Tuuri Sina. Dem ba yàgg rek mu dégg génni kàddu gu naan ko: yow Muusa, demal ci ron doju sangam, demal ci ron doju sangam, da nga fa fekk mbir moo xam ne mbir mu yéeme la, boo demee da nga ko gis. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam daa di jóg jëmali barab boobee nga xam ne moom lañu ko tegtal. Bi nga xamante ne ni àgg na, ma nga fa fekk góor goo xam ne ma nga fa nekk di jaamu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ba mu ko gisee nuyu ko, ba mu ko nuyoo waa ji fay ko ne ko: wa aleykum salaam wa rahmatullah yaa Muusa, yow yonent Yàlla bi alayhi salaam. Yonent Yàlla Muusa nag daa di yéemu ci jaar gi nga xam ne waa ji jaar na ko ci turam. Mu ne ko: waaw yow, man arrafaka ismi, ana kan moo la xamal sama tur? Waa ji ne ko: xanaa allaamul xuyubi allazi kuntu abuduhu huna 70 sanatan. Waa ji ne ko: xanaa sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy ki xam lu fàdduli, ki xam lépp, moom mi nga xam ne nekk naa fii di ko jàmb 70 at Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Yonente Yàlla Muusa daa di yéemu ci at yi nga xam ne góor gi limal na ko ko ci jaamu ko Yàlla lu toll ci 70 at Yàlla. Yonente Yàlla Muusa ne ko: waaw yow nga nekk fii 70 at, wa ma taamuka wa ma sharaabuka wa ma walibaasuka, lan mooy sa lekk, lan mooy sa naan, li ngay sol loolu lépp fan nga ko jëlee ginnaaw nekk nga fii diirub 70 at Yàlla sun borom subhanahu wa taala. Waa ji ne ko: loolu lépp daal mi ngi jóge ci ki nga xamante ne nii bët deesu ko gis, mooy borom bi subhanahu wa taala mi nga xamante ne nii bët deefu ko gis te ay mbiram mate na fépp, mooy ki nga xamante ni kenn mënu koo njort ba xam ni mu mel, moom borom boobu subhanahu wa taala. Yow yonente Yàlla Muusa, maa ngi lay xamal ne man daal benn aajo képp laa am ci yow, mooy nga ñaanal ma sama borom subhanahu wa taala an yaj'alani min ahlil janna, mooy nga ñaanal ma sa borom mu def ma ma bokk ci nitu aljanna yi bu ëllëgee. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaam daa di génni bëgg a ñaan Yàlla suñ borom subhanahu wa taala. Moom yonent Yàlla Muusa mu daa di dégg génni kàddu gu kawe, mu naan ko: laa tad'u lahu innahu min ahli naar, laa tad'u lahu innahu min ahli naar, bul ko ñaanal, bul ko ñaanal, ndax moom dafa bokk ci waa safara. Fa rajaxa Muusa alayhi salaam yabki bukaan shadidan xatta bukaal gulaam. Yonente Yàlla Muusa alayhi salaam daa di delluwaat ci góor ga di jooy, di jooy, di jooy ngir yërëm ko, ba nga xam ne góor ga dafa mujj di jooy ngir jooy yi nga xam ne yonente Yàlla Muusa alayhi salaam mi ngi ko doon jooy ngir yërmande. Yonente Yàlla Muusa ne ko: waaw yow, ma sanaatuka yaa rajul, yow lan nga def, lan nga def? Xaala: maa aataytu masiyan wala taraktu waajiban walakinni asaytu alwalidayn. Man de mosuma def jëf joo xam ne jëf ju mooy Yàlla sun borom tabaraka wa taala. Maa ngi lay xamal ne yow yonent Yàlla Muusa, mosuma wàcc lenn loo xamante ni warteef la woo xamante ni lu nekk la ci man. Xanaa kay lenn rek loo xamante ni mos naa koo def mooy mos naa daal mooy samay ñaari wayjur. Waaw, mos naa mooy samay ñaari wayjur. Xaala innaka min ahli naar. Yonente Yàlla Musa ne ko: yow sa borom xamal na ma ne, yonente Yàlla Musa ne ko: yow dangaa bokk ci waa safara. Waa ji ne ko: yow yonente Yàlla Musa, maa ngi lay ñaan, maa ngi lay ñaan nga delluwaat ca sa borom subhanahu wa taala ne ko bu fekkee dama bokk ci waa safara, nga ñaanal ma Yàlla bu ëllëgee mu feesal sama jëmm ji ci safara ba nga xam ne benn jullit dafa dugg. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ci laa ilaha illallah. Ba nga xamante ni nii yonente Yàlla Muusa alayhi salaam delluwaat na fas yéene tàllal ay loxoom kaw asamaan ngir jàkkaarloog sunu borom subhaanahu wa taala ñaan ko.
Yonent Yàlla Muusa ma ngay dégg ab woote: laa tad'u lahu bi zalika fa inni qad ja'altuhu min ahli saadati war rida bi sabrihi. Yonent Yàlla Muusa ba mu tàllalee loxoom, suñu Borom subhaanahu wa taala mi ngi naan ko: bul ko ñaanal loolu. Bés ni ki tey na nga xam ne moom itam na xam ne boole naa ko ci waa ahlu saada, boole naa ko ci way texe yi, boole naa ko itam ci jaam sama jaam ñi nga xamante nii gërëm naa leen ngir ak mën a muñam. Allahu akbar. Yonent Yàlla Muusa ba mu njëkkee ñaan, dafa doon bëgg a ñaan, suñu Borom ne ko bul ko ñaanal ndax dafa bokk ci waa safara. Yoonu ñaareel bi nga xam ne waa ji nee na ko neel sa Borom, bu fekkee mënuma ñàkk a dem safara, bu ëllëgee na feesal sama jëmm ba benn jullit dafa dugg. Yonent Yàlla Musaa bëgg a tàllal loxoom, Borom bi xamal ko ne ko bés ni ki tey jéggal naa ko, boole naa ko ci waa aljanna, boole naa ko ci way texe yi, way texe yi nga xam ne samay jaam la ñuy ma gërëm ngir ak mën a muñam, ngir ak mën a muñam. Ñu mën cee jàngee ñaari mbir, muy jëfi ndigalul wayjur ak muñ dogalu Yàlla. Jëfe ndigalul wayjur ak muñ dogalu Yàlla. Ba ci jiitu mooy, mbokk yi, àqi wayjur lu diis la, àqi wayjur lu diis la. Nañu gën a góorgóorlu ci suñuy wayjur. Képp koo xam ne say wayjur ñu ngi dund, gën a la góorgóorlu ci ñoom. Même bu fekkee sunu Borom dafa am nu mu leen nattoo, bu leen topp ci seeni xol, bu leen topp yow tam ci sa xol, waaye topp leen ci seeni bëgg-bëgg yu méngoog bëgg-bëgg yu neex sunu Borom tabaaraka wa taala, di jëfe seeni ndigal tey wattandiku seeni mer, ndax merug wayjur, nu ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee, ngërëmul Yàlla mi ngi ci ngërëmul ñaari wayjur, bu dee ñaari wayjur lu Yàlla gërëm. Moo tax Serigne Touba boo demee ca nax ju daan nañu jàngal ne say wayjur lépp luñ la digal na nga ko def, luñ la tere na nga ko bàyyi, da ngay gaaw di jëfe seen ndigal. Mu fekk nag mu nekk wayjur boo xam ne du la digal lu dul lu la Yàlla digal, du la tere lu dul lu la Yàlla tere, ndax laa taaxatil xaaliq, laa taaxatil maxluuq li masiyatil xaaliq, laa taaxatil maxluuq li masiyatil xaaliq. Mbindeef deesu ko topp bay mooy aji bind mbindeef. Kon mbokk yi, lii mooy histoire bi nga xam ne moom lañ leen indiloon, ñu sukkandikoo woon ko ci téere bu am solo bii di Silkul Jawahir fi axbaari sarair. Bari na ay histoire yu yéeme lool yoo xam ne ay leçon de vie yu am solo la ak ay moral. Kon ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te bës cloche notification bi, ndax loolu mooy tax ba bépp vidéo bu ñu dugal nga mën koo jot. Dina ñaan bu baax nga aimé vidéo bi, ndax aime bi dafa am solo lool, mooy tax ñu xam ne vidéo bii nga doon seetaan neex na la. Bu ñu amoon 1 million de vues ba noppi am zéro zéro aime, dañuy jàpp ne vidéo bi neexul nit ñi. Te boo amul aime sax mënoo am loolu ci ay vues. Kon aime bi ñaari njëriñ moo ci feeñ, mooy ñun ñu xam ne li ñuy def Yàlla dogal na mu neex leen, maanaam ngeen koy bégee. Beneen bi ci toppaat mooy dafay waral vidéo bi gën a tasaaroo ngir ñëpp mën koo seetaan. Kon ñu ngi koy sàkku ci yow bu baax a baax a baax, di wax nga abonné itam, bës cloche notification bi, ndax mooy tax ba bépp vidéo bu ñu dugal nga mën koo jot, incha Allahu taala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.